Waaw, opposition bi ñoo neex nag. Opposition bi yéen a neex dëgg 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 dëgg. Non, yéen kenn dàqu leen. Yéen ngeen organiser seen manifestation pendant des heures. Wax ju bon ju ne ngeen teg ko ci deru Ousmane Sonko bi. Wax ju ñaaw ju ne ngeen teg ko ci deru Ousmane Sonko bi. Pendant des heures. Ngeen pare dem ñibbi. Làmmiñu daaru gis vidéo yi ngeen def ci pendant des heures, mu tontu leen ci ay minutes, 5 minutes maximum, xaw ma 7 minutes. Ngeen war di xataraayu loo leen bëgg. Ousmane Sonko di bàyyi jàmbur. Ah, Ousmane Sonko yorum njaboot, di une haute personnalité dans ce pays. Amoo leen benn kersa ci moom. Wax ju ñaaw ju ne ngeen teg ko. Kenn ci booy yi, ñi ni tudde booy yi, kenn ci gone yi Ousmane Sonko yi ngeen tontu leen, ngeen di tey ngeen dee. Lan la lu xew? Lan moo xew? Dara xewut. Maanaam li ngeen wax lu toll noonu lan leen tontu. Ousmane Sonko day sunuy bàyyi ñun ñii, ñu bugg ko nag ba jamale woon kook dara. Ku ko wax lu ñaaw ñu génn wax la lu ñaaw. Yëf yi bu dee gisewoo leen ne dara nekk na ci, da ngeen di génne turu Ousmane Sonko rek, teg fa seen turu yaay yeeg seen turu papa yi. Ngeen xool ba xam wax ji daraa ngi ci wala dara nekku ci. Ma wax nag seen chroniqueur yi, seen ku ne dem ci yéen, dem ci plateau yi di wax naan kuy làmmiñu daaru. Làmmiñu daaru mooy ki leen wax lii bi neegar seen xol yi, koo koy làmmiñu daaru. Làmmiñu daaru mooy ki nga xamante ni si heure boo tuddee Ousmane Sonko ci lu bon, xaaral sa tontu te xam ne di nga ko jot, di nga ko dégg ci sa waajur. Waaw, ndax dafa jàpp Ousmane Sonko waajuram képp ki yee làmmiñu daaru. Te ba pare nag gars yi ban fa jógee, xam naa ne wax ja da leen a naqari, ñu jël seen numéro yi, làmmiñu daaru ak Kayre, waa APR yooyu jël seen numéro yi dugal ko ci seen groupe yi. Te waa ji fi mu njëkk a tàmbaleeg làmmiñu daaru mooy man la procureur moo ma jox plainte pour yow ak man la procureur nangam, kii naan man la commandant nangam. Da ngeen a yaakaar ne booy yi loolu daw na leen, ñii xuux dawloowu leen de. Ba mu koy envoyé message boobu, yow nga ne procureur la yoon, yow WhatsApp ngay envoyé message. Seen ñàkk xel gi may waxatee ngi nii. Waaw, naan ko nag ba xam da ngay retiré li nga waxoon. Ma ne ko ne ko retiré woo dara, ki kenn retiré woo fu li mu wax, ndax fi kenn du fi ragal. Léegi nag fan mujjee ak ñoom mooy dugal leen ci groupe WhatsApp, naan leen dugal nañ fi Ngoone Saliou, dugal nañ fi kii caporal, dugal nañ fi xaw ma kan, ca même groupe boobu lañ leen dugal. Làmmiñu daaru Kayre nekkante ca ñoom ba retiré leen groupe yu bon lu xalaat rek booy yi dugalal nañ leen ko ca groupe ba. Mu jigee waa ji naan leen yéen a ko def, yéen mën ngeen fee dugal ku ne saaga ko du leen dikke dara, mais booy yi bu ngeen leen saagaa dañuy fayu. Ah, réew kenn du ko gën a def kenn. Fii ñëpp a réew, xanaa kay danga koy wane ñàkk koo wane, waaye ñëpp a réew ñëpp. Pastef nag dafa doon loo xamante ni parti boo xamante ni loo leen indi fekk fi lu ko raw. Bu dee xam-xam, boo yi wex xat a fi nekk. Waaw, boo yi wex xat, loo leen laal, loo leen laal ñu laal, teg ko ci ay argument nag ak dëgg gu wér péng. Nga indi seeni jigéen, ñoo leen gën a jongama, ñoo leen dàq, xeesaluñ ba rew. Yaa ngi dégg? Nga indi seeni mag, suñuy magi Pastef jug taxaw, muy paa yi si luy se maire yi si luy se. Yéen a ngi dégg? Ngeen indi seen booy yu réew, dem luwee ji, amoo leen ko sax, da ngeen koy luwee ji, fay seeni chroniqueur ak seeni nangam, ñu jaay réew, seeni booy yi mbedd yi ngeen leen di jox journée nangam, ñu leen di defal affaire réewande. Làmmiñu daaroo ngi fi, Kayre ngi fi, moom dafa boole dafa ak réew. Booy Dakar a ngi fi, ah, Oustaz Ceeb feelu fële, Njaay Tuubaa waxaale moo ko, moom day dajji sànni. Fall Paradise, seen jigéen Mama Africa. Man sax tane naa ci, ndax man dinaa leen wax lu leen naqari, mais dama koy kaf ak ree. Mais ñee dañuy dajj di sànni, fa mu gën a mettee la leen koy dóore. Loo leen fi indi fekk fa lu ko gën a xotteeku. Loolu dama leen koy teel a wax mu teel a leer. Désormais nag nekk fi naan c'est que c'est-à-dire rek nangam, loo leen fi wax Sonko ñu wax ko lu ko raw seen waajur yi. Lii la, amul leneen, ndax réew moom ñëpp ko def. Làmmiñ daa neen ma yaay Fatima ñi ñàkk nawloo gi ma leen ñàkk nawloo moo tax ba ma leen di tontu ci salle de bain laa leen tontu. Loolu laa ree ba daan ni ma ci duus laa toog di leen tontu, mooy nawloo wut leen. Léegi nag mi ngi noonu moom, loo leen fi indi rek fekk fi lu ko raw. Léegi nag ñu xool ba xam fu wànnent di mujjee ki bëtam. Réewoo leen, da ngeen di reewantu.